Li diinillahi tarbiyatan iblisu mabtasamat minhu lmakayidu. Maam Mansour mu ne ay bàyyi jërëjëf, Iblis day ay pexeem nasax na, fexe woon na ay fexe ngir nga échec ci njaboot gi. Donte Cheikhul Xaaji Malik moom bu nee njaboot, xamal ne du doomu deret kese, mooy képp ku mu njabooti ci wàllu pas-pas njabootam nga. Mu ne ko Iblis bégul, laloon na ay pexe, defal la ndëgg sërëx ngir daaneel sa njaboot ba ëllëg kenn du la naw. Mu ne waaye échec na. Lu tax? Parce que yow ruttan nufuusa, yow yaa tàggat bakkan yi, yaa yar bakkan yi, yaa leen delloo ci Yàlla ba nu nangul Yàlla nangu gu ko kenn nanguloowul. Waaw, li diinillaahi nag tarbiyatan, yaa ngi tàggat bakkan yi, yar leen, jëme leen fan? Ci diine Yàlla. Tàggatoo leen jëme ci sa bopp, tàggatoo leen jëme ci àddina. Da nga noo tàggat ñun njaboot gi jëme ñu li diinillaahi tarbiyatan. Moo tax iblisu mabtasamat minhul makaayidu, moo tax Iblis bégul, Iblis reewul, ay pexeem nasax na. Pexe yamu laloon ngir ne la yàq naa sab liggéey, loolu amu ko. Moo tax mag ñépp ko nawoon. Gis nga, maa ngi ciy joxe benn misaal. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil bu Sëriñ Babacar Sy, Mam Mansour a ko yar. Man de sama góor gu tedd gi nekkoon ci Yëmbal di bàyyi Bilal Kan, nekkoon bëkk néegu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, nee na ma kenn daawul dox sama digganteeg moom. Nee na bu amee audience sax, lu gan rëy rëy rëy, damay taxaw escorté ko, parce que dama daan wax ne sama góor gi duma ko bàyyee kenn ci néeg muy lëlu te xaw ma loo fa nekkee ak moom. Ala kulli xaal, nee na Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moo leen daan nettalil Maam Mansour tarbiyam bu metti ak ni mu leen daan tàggatee, di dindi seen bànneex yi, di rey seeni bakkan, di dundal seenu ruux, def ci ñoom tarbiya Seydul Xaaji Malik radiyallahu anhu. Mais ndeysaan, nee na ñuy nettalil xuru mbay dee pour Maam Mansour jàngale ne li Cheikhul Xaaji Malik def ci moom Yàlla rek la. Xamuloo ne nit bu ngëmam matee dootul ragal dara. Mu am benn barab buñ ne ku ko bay dee, mu am ñu ko bay dee, am ñu ko bayaat dee, ñu gaafal barab ba tuddee ko xuru mbay dee. Ñépp di ko daw, ñépp di ko daw ba xaw a def xurwa Yàlla ne dañu koy jaamu. Góor gi nee na Maam Mansour ne lii de yellul, Yàlla rekk a wéetee nii, Yàlla rekk a yelloo ragal gii, Yàlla rekk a yelloo ñu di ko toppee nii, waaye man dey ku ma jox barab ba ma bay ko. Ñu ne ko góor gi ëpp naa def foofu, ku ko bay dee. Mu ne nañ ma jox. Ñu jox ko xurwa, mu ruuj ko, dagg garab yi, ñu ne nawet du ko fi fekk. Mu weer ba mu wow, ñu taal mu tàkk, bale ñax mi, rato ko, taal ruuj ba mu jekk, toog di xaar. Ñu ne bu bët di sebbi mu dee, bët sebbi mu ji, ñu ne balaa njimee sax mu dee, njima sax, ñu ne du ko bay de, ñax ma génn, mu bay ko ba mu set baxaw, ñu ne du ñaareel, mu ñaareel def ñaareelu mbay, ñu ne du ñett, mu def ñetteelu mbay, ñax ma set wicc, ndox ma di sotti, gàncax ga di màgg, ndox ma di sotti, gàncax ga di nag, di naat, di màgg ba tool ba ñor, ñu ne du ko jëriñoo. Ñu toog ba góob tool ba, récolter tool bi, yóbbu ca kër ya denc. Maam Mansour toog ne ana ñi ko, ana ñi ne woon ku ko bay dee? Ñépp taxaw. Mu ne man de Yàlla rek laa gëm. Afil basitati gayra Allahi maabudu bi xaqin am fi sama lil gayri mawjudu. Mu bind ci benn xasida bu gudd bu am solo, ñaari bayti rek laa ciy jël pour won nit ñi ne leen tawxiid dafa am solo, te tawxiid boobu la Cheikhul Xaaji Malik def ci Maam Mansour, mu bind xasida bi tagg ci sunu Borom, wéetal ko, waaye nag santaale woy juróom wi def ci moom tarbiya boobu ba mu ràññee Yàlla ak lu dul Yàlla. Moom laa leen di indil ñaari baytu nii rek, du gudd, nga xam ne amaan na sax bu dee mooy tëj émission bi it jar na ko. Parce que itam doomu aadama warul ragal ku dul Yàlla, doomu aadama warul ragal ku dul Yàlla. Maam Mansour gis ñépp di yéemu nag, naan ah, lii de kenn mësu koo gis fii de, ñi ko mas a ese ñépp kenn nettaliwu ko. Mu indil leen woy wi ne leen waaw.
Afil basitati gayra Allahi maabudu bil xaqi am fi sama lil gayri mawjuudu? Wallahi amul. Mam Mansour ne waa damay laaj, afil basitati, ndax dafa nekk ci dénd bii, gayrallahi, keneen ku dul Yàlla, maabudu, ku ñuy jaamu? Mooy dénd bi, mooy li Yàlla lal, suufam sii munu tàllalal, suufam sii munu tàllalal ba àddina wërngal këpp daj. Mu ne ndax dafa am beneen buur bu fi nekk bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Te loolu mooy dëgg, parce que nañ bëggoon a def xurwa, ndax ay jinne ca nekk, ndax ay rawaana ca nekk ak lu ca mën a doon, waaye naka nit ña doon dawee, Yàlla rek ko yelloo woon. Mu won leen na nag afil basitati, waaw damay laaj, ndax dafa nekk ci déndub Yàlla bii, xayrallahi, keneen ku dul Yàlla mi nu xam, maabudu, ku ñuy jaamu? Wallahi si Malik amul. Mu ne ah, kon ma laaj feneen, bil xaq, ci dëgg nag, parce que itam di jaamu te tegoo ko ci dëgg am na, parce que kiy jaamu xërëm, la muy jaamu du dëgg te tegu ko ci dëgg, parce que yelloowul jaamu gi. Yàlla rekk moo yelloo nu jaamu ko. Mu ne am fi sama, wala boog dafa nekk ci asamaan si? Ndax dafa ne ci asamaan lil xayri mawjuud, ndax dafa am keneen ku ne asamaan ku dul Yàlla kuy dogal? Wallahi amul. Mu ne kon Yàlla ma ne asamaan, ne suuf, ne fépp, moom lépp, bind ñépp, lu tax ñu am fenn fu nu moomale ab jaam ne ku ko laal dee, te Yàlla mooy dundal di rey? Wallahi maam Mansour, Yàlla rek la. Maam Mansour ne kon nag subhaanahu min ilahin waxidin samadin lahu lbaqa wa thanaun fii taxliidu. Comme amu leen tontu bi, mu ne man ma indil leen tontu bi, ne subhaanahu, ëpp naa wax, set na wicc moom Yàlla. Loolu mooy subhaanahu, tudd naa sellug buur bi. Loo dégg nu koy bokkaaleeg Yàlla, maam Mansour nee na du dëgg. Subhaanahu, Yàlla set na wicc ci lépp lu nu koy bokkaaleeg. Min ilahin waaxidin somati, mu ne maa ngi tudd sellug buur bi nga xam ne set na wicc ci luñ koy bokkaaleeg, buur bi nga xam ne kenn la, buur bi nga xam ne mooy ki ñëpp jublu, buur bi nga xam ne mooy ki soxlaalul kenn dara, buur bi nga xam ne moom la ñëpp soxlaal te moom soxlaalul kenn dara. Kooku mooy asamadu. Waaw, Yàlla ñëpp ko soxla, coow lee bëri te làmmiñ yi rëy, waaye ku wéet xam ne Yàlla rek, Yàlla rek mët, te ñëpp ko aajowoo. Ku feebar xam Yàlla, ku ñàkk xam Yàlla, ku jaaxle xam Yàlla, ku dee xam Yàlla. Kon subhaanahu min ilahin waaxidi samadi. Kon nag lahul baqa, mu ne Yàlla rek a fiy des. Yéen ñiy ragal dee da ngeen di dem, yéen ñiy ragal dee da ngeen di dem. Lahul baqa wasana, Yàlla rek moo yelloo ak des fii ci àddina te moo fiy des. Wasana moo yelloo tagg gi. Fii taxliidu, moo fi béel. Ku dul Yàlla di nga fi jógee. Kullu nafsin daiqatul mawt, kullu man alayha faanin wa kullu cheyin haalikun illa wajhahu. Lii la Cheikhul Xaaji Malik defoon ci maam Mansour, moo tax xamul ku dul Yàlla. Tarbiya bii la def ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil. Góor gi Bilal Kan nee na am na ci xur woo xam ne ab dex bu ndaw la, benn jësit moo fa nekkoon di lekke. Jësit ba ku fa dugg lekk na la. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ànd ak maam Moustapha Sy Jamil bu Serigne Babacar Sy, mooy taawu Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy jox ko, jël ko jox ko maam Mansour. Maam Mansour defal ko tarbiyaam. Nee na ñu ñëw ba ci dex gi, maam Mansour ne ko dugal ci biir dex gi. Mu siggi xool ko, parce que xam ne ne dex gi jasit gaa ngi ci biir, ku dugg lekk ko. Mu ne ko duggal ci dex gi. Boobu mi ngi ci tarbiyaam bu metti bi. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha arrière rek sóobu ci biir dex gi, ne pëtax ci biir mook jasit ja. Ba lim génn dex gi, jasit ji yëgul sax ne am na ku dugg ci biir ndox mi, yëngu sax defu ko ba mu génn. Loolu nag ku amul cër ca Yàlla ñemewuloo ko, ku amul cër ca Yàlla mënuloo ko. Ndeysaan, moom moo daan toog ci néeg bu amul mbaar. Xam nga ñun dañuy defar néeg, defal ko mbaar, mbaa ñu terrasse ko, mbaa ñu xëdd ko. Moom mu dem ca àll ba defar fa néeg bu amul toiture, buy taw di taw ci kawam, buy naaj di naaj ci kawam, buy lay di lay ci kawam, buy sedd di sedd ci kawam. Te loo ci xamul, loolu mooy li normal, waaye buy taw du tooy. Te Seydi Mouhamadul Moustapha moo seede lii: buy taw du tooy te néeg bi amul xëdd, du yëg sedd, Du yëg tàngoor, du yëg aw lay, Yàlla rek lay yëg. Ala rijalallahi xubbu moom moo.